Xam nañu showbiz comme ni nga ko tuddee sànq, mais showbiz bi léegi dafa bëgg a ëppi loxo, parce que léegi da ngay tëgg sa événement, ci wet gi am keneen ku ñëw tëgg ci même bërëb bi. Mu commencé jur loo xamante ne nii seetlu woon nañ ko fi ba fan yële passé, diggante Sidi Diop ak Wally Seck, mu indi woon benn jéeya fii, coow lu bari nekkoon ci. Mais cette fois-ci dañu gis ne dañu déplacé wu dem Kaolack, ñu koy wax ci Bercy Saloum bi. Dégg nga coow li commencé na. Wally ma fa waroon dem daaw, Covid bi tax ñu annulé ko, indi ko ren ji le 11 décembre. Mais dañu gis ne si bi ñu paree Bercy Dakar bu Sidi Diop, dafa lancé waat ne dañuy dem Kaolack def Bercy, te boobu fekk na Wally lancé ba noppi. Nan nga jàngatee rumeur boobu nga xam ne fi mu toll nii Kaolack waaye ñu ci bëri xamuñu fan la ñuy dem, même dëkk loolu, noo ko jàngatee ba nga ko déggee?
Waaw, loolu tey si tey maanaam wax nga ko sax, nee nga xëy na Wally Seck bi muy def événement am wala bi nga koy programmé si Covid du daaw bi la, du dëgg? Kon xëy na promoteur bi tëgg loolu tëgg na ko bu yàgg, amoon ngànt moo tax mu indiwaat ko, du dëgg? Mais dafa am benn affaire bu am boo xam ni ñun ndax dëgg la nañuy wax te Yàlla taxaa nañu wax dëgg, ñëpp saaga ñu, on s'en fout, Yàlla dëgg la bëgg. Waaw, booy Sidi Diop, Wally Seck baayam la si musique, parce que bi muy door sax Wally Seck jox na ko micro, yégal ko senam muy way, te boobu Sidi Diop même bu dee xam nañ ko sax doo nekkul woon dara si musique bi, du dëgg? Yoo xam te dëgg te Yàlla rek a tax, du dëgg? Waaw, ñun Wally Seck, ñun askan bi la moo tax maanaam nangu luñ ko ne ko yow yaay chanteur du peuple, mooy que maanaam bonam bi mu fi def publiquement, loo xam ne nag du mus a fay, mu sol fi drapeau bu bon bi publiquement, du dëgg? Ñun affaire yooyu noonu moo tax nangu luñ ko te duñ ko nangul essence. Mais bu dee woy kase ak maanaam xëy na bayre ak mbooloo ak nit yi bëgg ko, loolu moo ko ëppale booy fuuf, du dëgg? Ba pare moo leen ëpp xaalis sax lépp. Xam nga léegi tey si tey mooy li ma la wax, booy Sidi Diop, Wally Seck baayam la, warul dem sax ñeneen di ko ngemboo wala ñeneen maanaam di ko mubboo pour ay guerre wala ay affaire. Xam nga, waaw, booy bi bu waree génnee vidéo, moom mu ne day génnee vidéo. Booy bi su waree way way, ñu gis moom tamit bu waree reprendre way sax, moom mu reprendre même way bi. Est-ce que yaa ngi gis affaire yooyu noonu?
Ak musique, parce que ñu bëri ñoo
Non, loolu nekkatul musique, loolu nekkatul musique bi.
Parce que musique créativité la.
Waaw, mais loolu nekkatul musique. Yow bu dee reprendre na way bi, yow nga reprendre beneen way, parce que ngeen di reprendre ay wayam bëri na ay way te way yëpp a neex, du dëgg? Wala boog ngeen reprendre, yow bu boo xamee ni way bi lay reprendre, nga reprendre beneen way, wan ko ne kat maa la gën a doon ndaanaan. Bu fekkee moom loolu lay jéem a jaayante. Mais xanaa booy jéem a guerre wala ngay jéem a kii défier, mais nga défier koo xam ni sax xëy na sa morom la wala dara wala, mais koo xam ne yow dala jàppale si sa carrière musicale, kooku boo nekkee gor, nekk maanaam nit ànd ak sa xel muus tuuti, di nga ne non, kii même bu dee fans sax da lay dugal nga guerre ak moom wala di def concurrence sa diggante ak moom, da nga naan non non, kii sama grand frère la. Ba pare xama nga bañ a dugg si yooyu daal, mais ay ngaaxa nañ. Booy Sidi Diop, booy boobu dafa war a maanaam intelligent, muus, mi ngi si affaire yi ñu koy mubboo di ko defloo ay affaire, te succès bi amu si kër. Ay si ay dëgg, amul jabar wala boog est c'est diamétralement opposé daal. Nga bëgg jël Wally Seck ak Sidi Diop. Wally Seck mooy baayam, te maanaam waa Kaolack sax dofuñu. Waa Kaolack sax bu ñuy dem, xëy na booy bi, booy Wally Seck mooy ëpp maanaam mbooloo, moom la gars yi di dem di wuyu, xam nga. Mais gars yi booy lu am si game bi, da ngay gis benn ay label, xaw ma ay lan, xaw ma ay gain, ay fajarteel wala guddi kurus, xaw ma lan.
Mais li amoon
xam nga ñëw di jéem a créer ay affaires yoo xamante musique du loolu. Booy boo leen mënee woy, ah nañu fi def loo xamante ni day génn, ñu am si disque d'or wala ñu def ko international wala. Mais musique du ñëw naan da ngay créer sa label, def ay affaire, di jël ay maanaam dunguru, ay marketu taat, di leen fay xaalis pour ñuy bruit di coow, xam nga, di dajale ay artistes, xam nga. Xam lu ma la wax, musique du loolu booy, seen bopp la ngeen di nax. Xam lu ma la wax, mais ñun askan wi kenn mënuñu nax.
D'accord, mais déjà ñoom ñaar seen daje du yomb, musuñu gis, musuñoo gis aussi mu yomb, parce que coow li da ciy bari, donte ñoom en tant que artiste duñ leen dégg ñu wax, mais ñi ne seen ginnaaw ñooy def bruit yi. Mais est-ce que loolu tey bu naree amaat Kaolack, parce que première daje bi fii Dakar gisoon nañ nañu na ma amee woon muy seen gaz boobu ñu doon wax ne dafa amoon ci concert u Sidi Diop bi, est-ce que loolu lay nit ñu bëri di xalaat naan est-ce que du amaat sabotage, du amaat ci seen concert yi di ñëw?
Lan ngay xalaatal autorités yi nga xam ne ñoo nekk Kaolack, si ñu changer date yi wala ñu jël ay mesures, wala lan ngay xalaatal pour la population de Kaolack, surtout les autorités?
Moom événement bu mel noonu, yow mii di promoteur sax, boo ko tëggee di nga am sécurité. Te sécurité, ku wax sécurité moom, sécurité war na mën a xarañ, xam liggéeyam, du dëgg?
Sécurité bu mat bi aussi dina am foofu.
Boo jëlee événement bu toll noonu ndax da ngay jël sécurité bu mat événement bi, du dëgg? Waaw, bu jaree 1000 éléments sax nga jël 1000 éléments, du dëgg? Ñooñu xëy na tey say ñoo war a gérer loolu, mais ñun maanaam si askan wi, maanaam en tant que làmmiñu askan wi, parce que askan wi man nañuy wëlbatiku di ma ñaan si lu yàgg naan xam nga ñun Wally Seck nañu bëgg, bàyyil Wally Seck. Te nii laa leen di tontoo, may leen Wally Seck na bàyyi affaire yooyu muy def rek, coow du jib. Ñun booy amuñu problème ak kenn, ñun soxoruñu, iñaanuñu. Ñun xam la ban problème la ñu am ak maanaam injustice ak lu dul dëgg, ay affaire u deux puces duñ si mës a ànd. Tur ñu ay milliards saawaay du mus a tax ñu ànd si ay affaire de deux puces, te du mus a am si mim réew. Yaa ngi dégg? Mais ñun dëgg nañ àndal te Yàlla tax.
Léegi doo conseillé Doo conseillé Wally mu changer date am peut-être pour may chance si di.
Booy Wally Seck. Waaye booy, lu tax ma koy changer te ki tëgg événement boobu tëgg ko depuis daaw wala boog xam lu ma la booy ñoo war a xam seen bopp, yam seen place. Wally Seck seen baay la si musique, ñoom ñoo la gën a xam loolu. Te tamit ñu gore di fàttaliku démb, xam nga, nekk ay nit dem takk jabar, ubbi seen xel yi, xam nga, waaw, jéem a xool nu ñuy gérer seen succès. Mais succès maanaam du ñëw nga am nga teg bët benn nit di ko defee lu mu def nga def. Loolu yëfu ngaaxawee mooy lan wala boog loolu yëfu dof la waay. Xam nga, nañ bàyyi seen yooyu ñuy def. Waaye Seck seen baay la si musique, ñoom ñëpp gaamal la sum waa ji, xam nga. Waaw, Wally Seck mooy lu ma la wax, may la askan wi si boobam ñoo wëlbatiku di ñuy ñaan loolu boobu ba léegi, te gëj ngeen gis ñuy wax si waxu Wally Seck. Loolay wane ni que ñun xëy na maanaam problème maanaam affaire yooyu noonu kese muy def, loolu mooy problème am. Te xëy na bu ko bàyyi woon sax dem ba doxatul si yooyu noonu, xëy na li muy ñoddi ak maanaam li muy woote woo sax naan chanteur du peuple, ñëpp mën nañ ko ko nangul, du dëgg? Waaye duñ ko ko nangul si loolu, parce que chanteur du peuple saa waay du dooleel góor jigéen, du dëgg? Échéance si fi may wax ak yow, mais booy bi askan wi ñoo ko bëgg, askan wi ñoo ko may nopp di ko bàyyi xel. Booy bi gars yi ñoom mënuñu ko xeex, du lobel, du woykat, du markatu taat, du influenceur, du comédien, du kenn ku mën xeex booy bi. Yaa ngi dégg? Voilà, parce que booy bi Yàlla moo ko maanaam may cër boobu noonu. Léegi nag tey si tey mooy lu ma la wax, musique même bu dee day am concurrence sax, dafa war a am concurrence saine. Nañu respecter askan wi, ok? Respecter askan wi mooy maanaam boo wootee musique wala concert wala whatever pour bégal askan wi la, mais war a woo askan wi si ñuy xeex wala di def ay guerre wala maanaam di.
Kon daal waa Kaolack bu ñu wuy si ci yooyu quoi.
Non, waa Kaolack yaakaar naa duñ ay ngaaxa sax bay nekk foofu naan dañuy xeex.
D'accord, léegi.
Yaa bëgg dem Sidi Diop, demal Sidi Diop. Yaa bëgg dem Wally Seck, demal Wally Seck.
Voilà.
Mais ñiy def concurrence ak ñiy créer, ñi naan ay label lañu yor naan dañuy créer, nañ bàyyi seen yëfu dof yooyu.
D'accord.